Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara baax a baax. Ñu ngi waat nii tey si jumaa ji, andi fi ndogu yi. Tey la kumte yi, ku nekk xam ne tey la 11 fan. Waaye nag ñi ngi taxaw ak waa kër Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Ñoom it dañoo ñëwoon fii andi fi seen i ndogu. Ku nekk xam ne ni ñu taxawee ci ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la. Tey ku nekk xam ne ne bisu kumte yi la. Nan nga gisee bis bi ak ban yëg-yëg nga ci am ci bi ndogu yi commencé ak léegi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi ziyaare mbokki jullit di ziyaare mbokki Touba yëpp, di ziyaare sëñ Muntaxa Mbàkke mu sëñ Basiiru Mbàkke borom gaalu Daaru Minam, di ziyaare sama mbokki taalibe yi, di ziyaare ñëpp ci yoonu sëñ Bambay Cheikh Ibra Fall mi. Di la xam ne di la xamal ni yëg-yëg bi ma am ci koor gi, am naa yëg-yëg bu tooy sama xol lool lool lool. Te xam ne maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam Seera Fall defal nañu ñun jigéen ñi loo xam ne fii rek la ñuy defee nii ba tabbi àjjana. Ndax daa bay maam Seynabou Ndiaye ma far ba Yaasin daawal mi ci mbul. Ku ne xam na ni sëñ Fallu bi mu liggéey jumaay Tuubaa ji ba pare day yëkkati Seera Fall ne ko fàng ca kaw. Kon maam Seera Fall mi nga xam ne daa yor lampe bi nga xam ne moo ñu niital ñu fii ak fanu jëm, ku ne xam na ne lii duy caaxaan. Seera Fall li mu def nii duy caaxaan, te dafa liggéey ab liggéeyam ba mu yegg nag mu boole jaam ñi pour sëñ Bamba ëllëg yi ma xiyam mu dimbali nu. Moo tax maam Seera Fall dimbali nu. Kon dimbal gi ñu dimbali, yàlla nañ ko bokk dimbali ko ñun ñëpp ak bépp jullit ci kattanu Yàlla ak yërmande. Ñuy ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk ak njabootu borom Touba gi fi nekk ak bépp jullit ak bépp këru diine. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen fasaale ci yóbbu ndog yi nga xam ne maam Seera Fall moom la ko sëñ Touba sasoon. Lépp luñ ci liggéey rek, yàlla nañ ko bokk ak ñoom ci doole Cheikh Ibrahima.
Waaw, mu mel ne yéen ku leen xool xam ne waa kër Sëñ Bassirou Fall alxuraan ngeen. Sa kooku ku nekk xam ne ne gaynde yoon wi la. Bi mu fi nekkee ba niñ ko noppee gis, tànk yi mu daan doxee rek lañ gis ne waa këram moom la ñuy doxee. Tey bu ngeen ban yëg-yëg ngi am ci bi nga xam ne gisu leen ku baax ki, waaye gis ngeen fi Sëñ Ngunda Fall doomam ak taxawaay beeg yëpp, nan la ngeen ci am?
Waaw, dëgg la Fall, dëgg la. Loolu boo ñu laajee dañ ci sawar. Sëñ Ngunda Fall maanaam fa baayam taxawoon rek la taxaw, dellul ginnaaw, yox yoxiwul, ànd ak ay rakkam, fas yéenee liggéeyal Cheikh Ibra Fall na mu ko doon liggéeyal sëñ Bamba. Sëñ Bassirou Fall dama doon liggéeyee ci yoon wi, dara xajamul, dara taxawaaluwul, dara taxawaaluwul. Loolu la ànd ak taalibe yi ak mbokki jullit yi liggéey pour jébbal ko xalifa bi nga xam ne moom la fi maam Seera Fall moo fi nekkal maam Seera Fall. Kon nga xam ne sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne dañ koy ñaanal moo ko ay rakkam, ñoom sëñ Bada Fall ak ñooñu ñu yàgg fi loolu te wér. Te xam ne yoonu Cheikh Ibra yi du yoonu ñu caaxaan, yoonu dëgg la, ndax maam Seera Fall moo di daw mu jant ak weer, luñ ko soow Fall mu sore. Kon sëñ Ngunda Fall dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu, ànd ak wér ak wérle ci doole Sidi Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu ak xalifa bi ak bépp taalibe ak képp ku bàyyi sa yitte te ñëw Touba ci ndoguy maam Seera Fall yi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ak ñi fi nekk ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ci doole Seera Fall yàgg fi lool, wér lool, gudd fan ci liggéey Seera Fall bi. Yàlla nañ ko doolee ni ba àjjana ci doole maam Seera Fall ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Waaw, kon mu mel ne yéen ngi àndoon ak Lamp Fall leeral Touba. Ñu ngi doon taxawoon ak fii waa kër Serigne Bassirou Fall alxuraan. Ku nekk xam na seen taxawaay ci bis bi. Waaye nag bu ñu tuddee Serigne Bassirou Fall alxuraan rek, suñu xel day dem ci sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne moo ko fi toogal, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér, di ñaanal mboolem waa kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek, suñu borom may nu yàggal leen fi tey naan ko wér.
Cheikh Bassirou alxuraan Fall bàyyi Ngunda Cheikh a baax Fall borom yërmande
Allah lay la lay la la may sa bi ngay Kumba Fall moo nu wanu yoon we.
Alay lay la lay Fall ni alay lay la lay Fall.
Ñu ngi ci liggéey bi ba naga ni rek, ñu ngi ci kër Serigne Touba gi, si jumaa ji fi nga xam ne si fi la ñuy andi ndog yi. Ku nekk xam ne tey la 10 fan yi. Tey yaakaar naa ne xolu Baye Fall boo gis rek sedd guy la def, ndax lii mbooloo mi bari lool. Ñu gis fi maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne taalibe Serigne Bassirou Fall alxuraan la. Ku nekk xam ne Serigne Bassirou Fall alxuraan taxawaayam ci yoon yi, biñ ko dalee gis ba niñ ko noppee gis, doomam nekk fi muy Sëñ Ngunda. Sëñ maam Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, nga gis bis bi tey ni mu taaroo ak ni mu mel tey.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen jaajëfal, tey ñaanal Cheikh Bassirou Fall alxuraan saa borom yokk ay leeram te taasu ci barkeem. Tey ñaanal xalifam bii fi nekk di Serigne Ngunda Bassirou, saa borom yàggal ko fi lool te wér ko. Tey ñaanal Serigne Cheikh Fall Cokke, saa borom yàggal ko fi lool moom it gën koo wéral. Di am mbégte lool, di am kontante, ndax lii kat mooy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ja. Tànk waxi Cheikh Ibrahima Fall ji day daal di jël si mooy Cheikh Ibrahima Fall amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ndax mbooloo mi boo ko fi gisee nga xam ne Serigne Modou Fall Mbend mooy xalifa général kullu Baye Fall, jiite ko fa ñu jógee Jannatul Maxwa.
Ñëw ko fii. Kon lii moom ngàccaa nga laama Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall nag newoon na sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel dikk di la liggéeyal, waaye loola kon Fall sa sëñ bi agsi na ci tey jii. Kon ñi ngi siyaar bu baax tey ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, saa borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, te ko ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey jii nag wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool, am kontaan, di leen ñaanal saa borom dafa leen jàmm ak fanu gudd ak tawfeex. Di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Sayer lu ñu ngi lay siyaar bu baax wa.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh Ndiaye mu Serigne Bassirou Fall alxuraan. Mu mel ne ñu ngi doon waxtaan ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye ci Lamp Fall leeral Touba. Ku nekk xam ne taxawaayam ci yoon wi ak ci kër Serigne Bassirou Fall alxuraan, waaye ku gis bis bi xam na ne xolu Baye Fall yëpp sedd nañ ci wax dëgg Yàlla.
Seen ñëpp.
Lan ngay soññi Baye Fall yi nga xam ne si ñoo waral lii tey ba ñu waajal?
Waaw, loolu moom li si nekk mooy dañuy gën a góorgóorluwaat, gën a jaajuwaat tey bañ a gestu, te xam ne liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall boo si xasee bay nekk doo deltu ginnaaw, da ngay gëm rek te jëm sa kanam, ndax heure boo deltoo ginnaaw ñu wax la loo xamante ni boo amee sikk sàkk rek war ngaa mën ngaa yox yoxi. Waaye nag jëfi Cheikh Ibrahima Fall amul xalaat, loolu gars yi naan amul xalaat moo ci nekk. Kon nañ góorgóorlu bu baax te jaajuwaat te jàpp sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi rek moo fi nekk.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh Ndiaye. Kon ñu ngi ànd ak Lamp Fall leeral Touba, ñu góorgóorlu rek comme ni mu ko waxee, jaajuwaat. Jërëjëf ci waxtaan yi, taxaw ak sunu jëwriñ, sunu soppe, sunu lépp, di jànk su xasida bu mag, ku nekk xam ko ci yoon yi. Ndo sëriñ bi, ginnaaw bi ñu général, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, nga gis tey bisum ndog yi nii ni mu xumbe. Suñu Xaadim, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la baax, ku gis xam na ne tey xolu Baye Fall yëpp sedd na, ndax sëriñ bi tey la doon jébbale ndog yi sa tey la 11 fan ci koor gi. Macha Allah, ñu ñëw jumaa ji mel nii, lan nga ci sànni sa kàddu?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax, di sant Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo waral suñu teewaay ñun Baye Fall yëpp, wàcc suñu yitte yëpp ñëw di ko liggéeyal. Ñoo ngi koy sante maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu ci boole, ndax ku la ay julli te woor da nga ko war a sant, xamoo noo koy fayee, waaye lépp sant la rek. Waaw, xam naa dañuy ñëw ci wala fa suñu bay jaxate rek, Baye Fall, waaw, murit Baye Fall rek. Iyaaka yow rek a fi feeñal xar baax, boole ngeen il yëpp te sol nu i daax. Cheikh Ibra Fall, yow lu la neex neex Yàlla te neex rasuulu alayhi salla, su Bamba doon rasulullahi sarmada, ngay Ababakar Sadiq Rafiu Ahmada. Añaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekke mat, sopp naa Cheikh Ibra Fall. Amaana way weddi ko ngir aw jàngam, tegu ko sut fuuf jébbalul li doy naa gëm. Kon loolu la doon barkeelu ci Cheikh Ibra rek, ndax dafa xaw a tënku, waaye ñu ngi ziare mboolem Baye Fall, di ñaanal suñu am di Muudu Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, di leen ñaanal seen fa ngeen bëgg a àgg, yal na leen fi sëriñ ba àggale, barke maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf suñu Xaadim.
Mbokki Lamp Fall leeral Touba, noo ngi fii si waxtu wii si buntu kër Serigne Touba gi, si kumte yi nga xam si ni Baye Fall yi tey daje nañ fi. Mu mel ne tey ku ñëw taxaw fii saw yaram dina daw si liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Xool leen tey lii li fi daje si ay nit, lépp sëñ Mama Diop di liggéeyu Cheikh Ibra Fall. Mu mel ne Yàlla fay na Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa fay na Cheikh Ibra Fall, te lii daa mel ne du asakay lam ko war a jox ëllëg yomal xiyaam. Kon sëñ Mama, mbooloo mi nga fekk fii tey ak liggéey bi li xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra Fall, lan la si soññ mbokki taalibe yi?
Ndeysaan sëñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaar baax, di la jaajëfal, di jaajëfal mbokki taalibe yi. Ndeysaan lii kiimaan la lool sëñ Ibrahima, waaye Cheikh Ibrahima Fall li ko Serigne Touba waxoon rek, ndax bi mu jaayantee ca Mbàkke Kajoor dane woon Serigne Touba adduna lu toll nekk keroog mbaar soxlawu ma ko fi. Waaye bi ñu demee ba jëmmi jamono ba yëf yi ñëw, mbir mi xaw a doy waar lool. Cheikh Ibra Fall daa demaat ci sëñ Touba ku tedd ki ne ko Mbàkke daa mel ne la nu jaayante woon day kii. Sëñ Touba ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo yoree sa baat dem ca teen ba di duy am ndox, boo jukkee ba sotti ca ndab la ndax lay tuuru ca ndab la sañ nga koo bañ. Cheikh Ibra ne ko déedéet, mu ne ko sa mbir noonu la, sa mbir noonu la. Kon Cheikh Ibra Fall li nga gis lépp luy rogalaat la, waaye kenn fayagu ko, kenn fayagu ko. Kon mbiram yëpp da koo dëxëñ, dafa fees dell ak Yàlla, ndax sëñ Ba yax dana sàkkul ñu xam la ca péyeb Yàlla xam gu rafet, ku siiwee fenn fu may péyem ba faj ci la lëf. Amaana ngay gis ku réewi Yàlla yëpp xam, te boo ko tuddee fa péyeb Yàlla mos kaso faf. Amaana ngay gis ku nit ñëpp réeree mbiram, te boo ko tuddee fa péyeb Yàlla saf ña fa saf. Ku saf boroomam, ku muy soof ak ku muy safayam, ngir saf na sap mbiram dis te dootu woyof. Loolu nag mooy mbirum Cheikh Ibra Fall. Serigne Touba moom moo defar ñëpp, waaye Cheikh Ibrahima Fall suyee na rôle bu mag a mag a mag a mag ci kii di sëriñ bi, ndax moo fekk ci sëriñ bi ci naaj wi ne ko toog, moo fekk sëriñ bi ci naaj wi ne ko demal ci kër gi toog, ma dem ci naaj wi. Moo fi xewal moom Cheikh Ibrahima Fall ñuy nuyu sëriñ bi mu ne di summi leen seen mbaxana, moo fi xewal di liggéey di ko jox. Kon Baye Fall yu dëggal yi daal sëñ Ibrahima Diaw ñu ngi nii tey, kumte yi doy na kéemaan, boo fi teewee sa yaram day daw. Ñëpp teew nañ, kër sëriñ Assis Fall teew nañ, sëñ Assis Fall ibnu sëriñ Mortala Fall, kër sëñ Cheikh Khadim Fall teew nañ, kër sëñ Bara Tall Yacine, kër Baye Ndam Fall, kullu Baye Fall yi dajaloo ak kër sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Lenn nag laa ciy dolli, ku ngeen gis mu sol bula blanc, kër sëriñ Mortala Fall ak kër sëriñ Cheikh Mbawar Fall ñooy bula blanc yi.
Ndax kat kii di Sëriñ Mortala Fall ak Sëriñ Aliou Fall Mbawor ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Aliou Fall Mbawor bàyyi fi Sëriñ Cheikh Fall Mbawor, Sëriñ Mortala Fall bàyyi fi Sëriñ Abdou Aziz Fall. Bi fi Sëriñ Abdou Aziz Fall jógee nag, Sëriñ Abdou Rokhaya Fall fi na mooy xalifab Sëriñ Mortala Fall. Ñu ànd ko waa kër Sëriñ Bara Ndiaye. Kon Sëñ Ibrahima, lépp rafet na, Sëñ Ibrahima.
Waaw, baax na, jërëjëf Sëriñ Mama Diop Xuru Mbàkke. Mu mel ne kaddu yi mënu si woon a ñàkk si waxtu wii. Mu mel ne fi mu toll nii daal, ku ñëw fii rek di nga xam ne Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima. Ku ñëw fii di nga xam ne liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi ñàkk see, waxuma la sax nga bokk, waaye ñàkk see ñëw rek wóorul kon.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.